Noonu tey looy baaxee mbokk yi, tabarkalla?
Imaam, li ñu jeex, li ñuy baaxee mbokk yi, li ci jiitu mooy li faj tële, wala képp ku tëleegut, boo ko defee doo tële.
Ah oustaz, boobu baax na de.
Xaw.
Oustaz, tey fi nga laal nooy na de.
Lii moom boo ko defee doo tële ba kere ngay sànko suuf. Imaam, da ngay gerte ngay 100 doomi kemb.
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 Ak maa bëgg Kemb, oustaz.
Gerte.
Waaw, man ak kemb.
100 gerte, doomi kemb.
Waaw.
Ngay tiim. Jàng ci laxat jaakum rasulu min anfusikum azizun alayhi.
Waaw.
Ba aaya ba jeex.
Waaw.
Nga jàng ko ci 100 yoon. Amana rasul 100 yoon. Nga tifli ko ci gerte gi. Tifli ko ci gerte googu.
Waaw.
Gerte googu nag moom ngay dëbb, bu ko defee nga def ko sungu ko waxee noflaay.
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 Waaw.
Nga def ko ci ndox, nga naan ko. Incha allahu taala, ba kere ngay sàngu suuf doo tële.
Oustaz, mën ma ko yëy noonu mu gën a.
Mën nga ko yëy it.
Waaw, man yëy moom daa xam sax.
Mën nga ko yëy.
Jërëjëf sëriñ.
Jërëjëf sëriñ. Waaw, kon laxat jaakum.
Waaw.
Moom ngay tiim 100 gerte kemb, doomi gerte Doom déedéet, da nga koy tiim noonu daj ci kaas bi.
Doom bu nekk. Waaw.
Wala ci bool bi mu nekk.
Waaw.
Nga tari ko lii di 100 yoon. Bu ko defee nga ëf ko ci gerte ga. Yéey gerte ga, waaye nag bu manqué benn doom, lépp yaa ko yéey.
Lépp yaa ko yëy.
Incha allahu taala yow dootu tële.
Doo tële.
Imam.
Waaw.
Li saxaar laay maye. Li saxaar.
Oustaz.
Li saxaar bu leer nañ boo xam ne si ne maanaam
problème
105.5.
Jëratul ngay dem ci diw naan ko fanaana wala defal ma nanga, def ma nanga. Imam, li saxaar gi ñaari rakka yooyu julli la.
Non, waaw.
Rakka bu njëkk bi taril fatiha.
Waaw.
Ak woddu faa.
Waaw.
Ba mu jeex. Teg ci sootu tiin muy wattiin yi.
Waaw.
Ba mu jeex.
Waaw.
Deuxième rakka bi dina ko noonu.
Waaw.
Fatiha ak woddu faa, fatiha ak watiin.
Waaw.
Ñaari saar yooyu.
Waaw.
Boo noppee nga jàng ina ansalnahu ba mu jeex, nga jàng ko 111. Nga wérdu yaa maalikal xamari, yaa maalikal xamari 111.
Waaw.
Insha allahu taala, yitte joo bëgg a xam ci sa mbir daal, boo tëddee suñu borom wan la ko. Ndax lu gën ci yow la wala loo xam si ne gënul ci yow. Imam.
Waaw.
Ñëw ci li nga xam si ne mooy gàllaaju sàcc. Xam na am na ñu ci joxe woon sax.
Waaw.
Waaye ba tey wala ñi ba tey gàllaaju sàcc.
Waaw.
Imam, képp koo xam si ne sàcc da laa sonal.
Waaw.
Sàcc da laa sonal. Ñëwal bind suuratu duha, wa duha.
Wa duha.
Waaw, waaye nag baat bu njëkk bi, wa duha gu njëkk bi, fekkee ne fekk nga fa tànk bi moom, sàcc bi day dikkaat. Waaw.
Day ñëwaat.
Bu la neexee, waaye imam, loolu du ma ko joxe sax.
Daa garaaw.
Daa garaaw.
Noonu naa la ko joxe lu garaaw du sax.
Daa garaaw, ndax loolu bu ko defee sàcc lu fekk andiwu ko, tànkam day néew jëm kaw, lu fekk andiwu ko mu day faatu, waaye loolu moom kenn du ko joxe.
Waaw, boobu nañu ko bàyyi.
Boobu moom Sàcc jëru ko.
Boobu nañu ko bàyyi sax. Waaw.
Imam.
Waaw. Mais nag bu sàccee, waaw, aywa.
Waaw, li nga xam si ne mooy neexal ab diggante.
Ñaari way dencante.
Ñaari way dencante.
Bu dee dama koy ngor.
Wala kër goo xam ne dañoo xuloo. Kër goo xam ne dañoo xuloo. Maanaam wala ay nit yu xuloo. Imam, bindal alam tara kayfa fa'ala rabbuka.
Waaw.
Ubbil ma miim ya.
Waaw.
Def ci turu ñu xuloo.
Waaw.
Tëj miim ya, jàmb ko, def ko ci lu ñu naan.
Waaw.
Insha allahu taala, ñoom ñëppay juboo ba mel ne ñu bokk ndek bay. Dootuñu dëngoo.
Ok.
Waaw, li tax it nit du mën a dem kaso.
Waaw.
Waaw.
Kaso.
Benn baat la, imam.
Muy.
Booy bind sa sànq ndeyjoor ci wóom ba.
Waaw.
Min tafawutin.
Waaw.
Boo ko defee doo dem kaso.
Da nga koy bind fa naan.
Da nga koy bind kese sa oom, jëlal biggu fëtër nga bind ko ci sa oom.
Waaw, bindal ma ko bu ñu noppee fii.
Waaw.
Te yàlla tax.
Waaye da nga weexal.
Amul problème.
Léegi damay commencé fa yow ko de.
Waaw.
Ndax gars yi dañ may pirate kii.
Dëgg la.
Waaw, min tafawutin, benn baat boo ko bindee ci sa oom.
Waaw.
Doo dem kaso, doo dem police. Imam, dawalkat yi, moo xam ñi dawal moto, moo xam ñi dawal oto.
Waaw.
Kaay ma jox leen loo xam ne boo ko defee, police boo jub bu doon arrêté 10 oto, moom du la arrêté.
Ba baax na de, gars yi.
Même boo ko defee nii, def ko téere, takk ko, doo mës a dugg kaso, doo mës a dugg police.
Muy.
Même borom téere bi ciy bind sax, même boo rayee nit doo dugg police.
Ah oustaz, boobu kii na.
Waaw, même du police moom doo ko mës a dugg ak kaso. Caabi féet la ginnaaw moo dul mas a am, imam. Surtout Yaasin, alxuraan yu sell la yu leer nañ.
Mais oustaz, est-ce que boobu war nañu ko joxe nag?
War nañ ko joxe kii.
Déet, ndax bu fekkee état, bu fekkee ki bande bi rey nit nag oustaz, léegi def ko.
Waaw, ñu war ko teg ay daan.
Waaw, kooku nañ def li anglais naan seen baay.
Seen baay.
Waaw, seen baay mooy, waaw, nañ ko teg de côté.
Imam, loolu doo saaga.
Déedéet, seen baay kay du sax.
Ah.
Mooy yaani lahzatan.
Ah, tuuti, xaar ba ci kanam.
Waaw, mu ngoog boobu nañ ko teg pour le moment, ndax xam nga rek yaa ma gën a xam. Léegi di wax mbokk yi ni jeex na.
Waaw, kon ñi nga xam ne seen bët neexut.
Waaw.
Nan dem ci allahu nur samawaati, waxoon nañ ko fi.
Waaw.
Bind ko benn ba mu jeex.
Waaw.
Boole ko xasum olom.
Waaw.
Ndoxam teen.
Waaw.
Di ci naan, di ci sëlmu. Insha allahu taala, bis bi nga ko tàmbali balaa dikkat say ba delluwaat fa mu Waaw, kon
Fa mu nekkoon. léegi man mi meem nag oustaz.
Kii ki nga ay bëtam day jooy, wala bu la demee du gis, wala ay bëtam naqari.
Waaw.
Bu ko defee insha allahu taala ay bëtam dina delluwaat leeral nañ, wala ca sootu Yusuf.
Waaw.
Ay balaa teewlootul, waaye loolu moom ba di dem ba tàmbalee gumba, boo ko defee suñu borom delloo si gis bi. Insha allah dinaa ci dikkaat.
Ok.
Mooy
Touba Fall FM.
La doomu Yusuf ya doon wax, xam nga lan, Aaya baati xam.
Fala maal xaa xawma moom mooy yére ba.
Yére ba, aaya boobu fi nekk ni loolu boo ko bindee, koo xam ne seen dem na bay bëtam tàmbalee muuru, wallahi alazim, boo ko defee mu dellu du xoolaat xaj. Aaya ba la mbukkul fi mu toll nii.
Yanqu ba kay defoon na ko.
Ndax dafa mbukkul alxuraan, gis mi ngi noonu. Yanqu ba defoon na, Yanqu ba demoon na ba bëri muuru.
Waaw, Yanqu
bi mu ñëwee sànni ko mbuma, mu dellu di gisaat. Fi nekk aaya boobu boo ko bindee tey ci jàmb ko, ki nga xam ne ay bëtam mi ngi tàmbalee muur wala ay bëtam gisatul gis bu leer, boo ko defee moo la gën a leeri bët yow mi di waxambaane. Incha Allahu taala dinaa ci dikkaat, ndax temps bi moo ñu xaw a xocc, waaye kon ma gëstu ko andi aaya bi. Baaxee ko mbokk.
Léegi di wax mbokk yi ne am na benn émission bu tudd Suukaru Koor. Émission bi ñoo koy def incha Allah, di ci dalal mboolem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci dara. Yow mi sax dañ la ci dalal ndax.